Merci beaucoup massivement pour représentant de journalistes pour national et international. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu bu baax seen wuy si gi ngeen wuy si. Heure bu ñu waxee waree woote pour wax ak askan wi, ngay ñëw teew pour mën a jot li loolu, xam ni lépp lu ñu fiy jële lu nekk dëgg lay doon te njariñu askan wi moo tax. Di remercier képp koo xamante ni yaa ngi woon ci coalition Nekkal fi Askan Wi, ci bi ñu tàmbalee parrainage yi ba ni ñu déposé, ba ni ñu bokk ci ñi nga xamante ni Conseil constitutionnel toon nañ ñu ak taxawaay bi nga xam taxaw nañ ko ba kenn dégguñu si woon ci loo xamante ni lu nduwat dégg la, ba bis ni ki tey membre coalition bi nekk ni jiite ay parti politique ak ñi nga xam bëggoon nañu ñëw te ñëwuñu. Di wax rek ni fi nga xamante ni le mandataire national bi tàmbalee, fi la ñu war a tàmbalee, mooy man Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, nekk vice président groupe parlementaire Liberté et démocratie du changement bi président Ablaye Wade jiite woon ci élection législative yii ñu passé muy 2022. Ma nekkoon tête de liste départementale bu Mbacké, jiite woon coalition bi muy Wàllu ak Yewwi. Bi ñu ñëwee ba nga xamante ni Yàlla dogal na groupe parlementaire taxaw, président Ablaye Wade dénk ma ma topp ci jiitul groupe bi muy Mamadou Lamine Thiam. Ñu remercier ko bu baax ci loolu nga xamante ni ab donc ak taxawaay bi ñu am ba tax bi ñu jiitlee ñu gagné woon Touba ak juróomi député ak ñaar député liste nationale, ñu mayoon ko li nga xamante ni mooy coalition bi. Liggéey boobu moo tax tey fi ñu teg ñu teg ñu fa. Bu mbir amee nag, bu ñëpp dee wax te ñi war a waxuñu, su boobaa dañuy laaj ana ñi war a wax. Ñi war a wax benn si man ak ñeneen ñi waxagul, parce que ñi wax ñëpp bari na lu wax te li ñuy wax lépp du dëgg te xamuñ si dara. Am na ñoo xam dañuy manipuler askan wi, am na ñoo xam seen intérêt bopp moo leen tax a jóg, am na ñoo xam intérêt nguur gi moo leen tax a jóg. Waaye man mi tudd Nekkal fi Askan Wi sama bopp, jël sama parti tuddal ko Nekkal fi Askan Wi, coalition bi ñëw mu tudd Nekk Askan Wi, ñu taxawaay taxawaay boo xamante ni asam sax ñëpp xam na ni askan wi la nekkal, nekkuluñ suñu bopp. Bu wax jotee nag ak wax ak Sénégalais yi, war nañoo wax lan mooy suñu position ci lépp lu mën di doon. Première position bi, dañoo déposé woon suñuy parrainage ginnaaw bu ñu matalee, ñu topp ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni moo njëkk a déposé te déposé woon si député. Ñun bi ñuy déposé, maître Kadoli ma nga fa woon. Conseil constitutionnel wax ni ñu matal ngeen. Bi ñu ñëwaatee, Conseil constitutionnel wax ni yéen ñi mataloon matalutu leen, ndax lii moo tax matalu leen ak lii, te waxuñu woon loolu. Ba ñu génn tamit waxoon nañ ni lii ñu teg du dëgg, du yoon, te dañ koy xeex. Ñu def na ko, def ko ñeneen ba mat 41 candidats. Ñu defoon benn kuréel goo xam dañoo tudde woon suñu bopp le candidat spolié, pas candidat recalé. Recalé mooy ku matalul, mais ñun matal nan. Bi loolu amee, Mimi Touré mi nga xamante ni tey ku ne gis na ko taxawaayam, mu ne day initier benn lettre boo xam ne dañuy bind président de la République lettre, ñun 41 candidats yépp ñu signé ko ngir wax ko ne ko nañu delloo suñu àq ak suñu yelleef te arrêté procédure bi, parce que ñoom ñoo ko wax. Lettre bi ñu koy bind, man fekkiwuma ko. Bi ñu koy signé, ñu ngi ko signé ci siège Union européenne lañ ko signé. Ku ñuy wax Moustapha Sarré mi nga xamante ni ba mu jëlee kàddu dafa wax ne moo fi teewal Bassirou Diomaye Faye, teewal fi Ousmane Sonko, bokkoon signature yooyu noonu. Gis nga après ginnaaw bi li mu jur. Monsieur Bougane Gueye Dany bokkoon si deuxième personne yi ñu signé woon, te man mi wax ak yow, ba ñuy signé liiruñu sax, xamul la doon signé lu mu doon. Ñu jël lettre ba déposé ko. Lettre ban koy tontu, Abdourahmane Diouf mi nga xamante ni bokkutoon ci li nga xam mooy 41 candidats, moom la pale woo yónnee ko lettre bi ci WhatsAppam. Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni moom déposé wutoon lettre bi présidence, moom la motaar jël lettre bi dem jox ko ko moom ni ko yow yaa déposé lettre bi, te fekk déposé wu ko. Muy lu garaaw loo xamante ni am na. Bi ñu si waxtaanee nag, la mu jur mooy na nit ñi dem wax Macky Sall li nga xam moom la ñu bëggoon, Waaye bëgguñu aussi tamit ñu dàq élection yi, parce que élection yi bu ñu ko dàqee dañuy violer li nga xamante ne mooy constitution bi. Ndax boobu kenn ñi mu doon jël seen responsabilité, kenn ñi mu ko woon. Man jamono boobu bi ma xamee ni tooñ nañ ma, tooñ nañ Ousmane Sonko, tooñ nañ Karim Wade, bokk naa si njëkkoon a taxaw ni élection yi munta am ci date bii ñu ko tànn, parce que bu amee képp koo xam ne gagné nga, man Cheikh Abdou Bara du ma la reconnaître comme président de la République. Man maa ko waxoon te loolu si laa nekk ba tey. Parce que conseil bi war a àtte ab xeex wala ab xulo, buñ ko dee tuumaal affaire corruption, war naa leer avant ñuy dem fi nga xam ne fa la war a àtte ëllëg. Ma ne leen ko àtte wutub xuloo da nga àtte xeex, te jàmm moo gën élection. Loolu laa waxoon te loolu laa gëm ba tey. Li nga xamante ne mooy suñu collègue député yi, muy waa Parti démocrate sénégalais, ñoom ñu ni ginnaaw ban rakkalee seen candidat Karim Wade ci loo xamante ni jàpp na ñoom teguut si yoon comme ñun ñu ko defee, ñoom dañoo am ay preuve yu xam yu wér la ci affaire corruption bu ñu tuumaal ay siis. Bi nga xamante ni ñoo wax nañu ko, en tant que man membre de coalition bi ma nekkoon wàllu, nekk vice président groupe parlementaire, la gënoon a rafet gën a jaaru mooy loolu bu amee ñu associé ma si waxtaan si ak man. Mais chaque jour que comme man Ablaye Wade teral nañu, defal nañu loo xamante ni xam na ni nit da nga koy delloo njukkal, te Ablaye Wade mag la, ma ne damay def solidarité de groupe. Solidarité de groupe mooy groupe bi nee nañu am nañu ay preuve, gisuma ko, waaye naa gëm ni enquête parlementaire bii nga xamante ne résolution lay doon, nañu ko wax wote ko ñu leeral loolu, ñoom preuve yooyu fan lañ ko jëlee ak lan moo mën a am, parce que askan mën a xam. Ma taxaw jël position ci enquête parlement bi, wax la ma war a wax. Biñ defee résolution bi pare, la gënoon a rafet en tant que vice président groupe parlementaire, bu ñu taxawal li nga xam mooy commission enquête parlementaire bi, bu ñu jëlee PDS jël Mamadou Lamine Diallo wala ñu jël Cheikh Abdou Bara, parce que ñun ñaar ñoo fi allié. Mais yëgaluñu ko, taxawal seen groupe. Lamine Thiam moo fa nekk ci membre yi ak Saliou Dieng mi nga xamante ni ku jege Karim Wade la. Comme ñun xamuñu ci dara, gisuñu ay preuve, déggoon nañ ko mais amuñu ci lu ñu leer, ñu koy tuumaal ñi nga xamante ni ñooy si gën a rëy, gën a màgg, gën a kawe ci réew mi. Lu ma gisul nag dama naan ko gisuma. Man dëgg laa gëm, gisuma li nga xam moom la ñuy wax ay preuve, gisuma ko tey, gisuma ko ba fii may wax ak yow tamit déposé wuñ ko ci li nga xamante ni mooy commission enquête parlement bi. Loolu nag bu fekkente ne am na ba siis bi nga xamante ni Cheikh Ndiaye bokk na si ñi ñuy tuumaal, moom mu def li nga xam mooy plainte. Plainte boobu noonu, article 48 règlement intérieur assemblée nationale, si dernier alinéa bi dafay wax ni bu plainte amee ci enquête parlement, bu ñu ubbee li nga xam mooy li nga xam information judiciaire, li nga xam ne enquête parlement bi day daanu. Te ma leen di confirmer nii Aïssata Tall Sall saisi na assemblée nationale pour que wax ni affaire bi ubbi na li nga xam mooy information judiciaire ci plainte Cheikh Ndiaye. Kon enquête parlement bi amatul. Bu ñu bëggoon mu leer du leer, mais si nag ba tey bàyyiwun, parce que ñoom topp nañ ko ba kër ñu tas assemblée nationale, député yi leen ko tuumaal ñu yóbbu leen ci yoon. Te assemblée nationale mois de octobre lañ ko war a tas bu neexee Yàlla, parce que kiy gagné élection yii octobre lay mat 200 nga tas assemblée nationale, mën a organiser élection législative pour mën a am li nga xamante ne mooy majorité. Bu loolu amee, Macky Sall lëkkaloog ay député PDS ak ay député ngir ko ñu proposé benn loi boo xamante ni dafay yokkal boppam mandaam, jëli ko ci le 2 avril yóbbu ko le 15 décembre. Mu nekk élection le 15 décembre passé, ñu yóbbuwaat ko ba nga xamante ni tant que installé wuñ ki nga xam moo gagné, Macky Sall du fi jóge. Bi ñu ko indi assemblée nationale ajjuma la ñu def proposition bi à 18h45, déposé ko ci bureau assemblée nationale. 20h45 président assemblée nationale génn li nga xamante ne mooy bataaxel pour convoquer li nga xam mooy commission dimanche. Assemblée nationale ba président ba convoqué li nga xam mooy aussi conférence du président même dimanche ci suba gi. Ngoon gi ñu def commission de loi. En tant que man membre de commission de loi, yëguma procès bi te bokk ci groupe parlementaire bi. Lu dul ni ko nit ñëpp yëge laa ko yëge.
Ñu def ko date boo xamante ni dafay nekk datu bu ne dañuy màggal màggalu Sëriñ Tuubaa gi ba ci suba ga. Ñoom ñu xam ne bi ñu koy def, xam na ni bu ñu demee dana am amendement bu jógee ci Benno Bokk Yaakaar ngir gën a yokkal Macky Sall. Ñoom xamoon nañ loolu, ñu def ko. Kon loolu c'est un complot trahir le peuple sénégalais. Loolu moo waral bi nga xamante ni indi nañ ko, man maay ki ubbi li nga xam mooy débat bi ci Assemblée nationale. Ginnaaw bu ñu liiree rapport bi ba pare, règlement intérieur Assemblée nationale, article 74 moo ñu wax ni à tout moment ñu lire rapport bi nga xamante ni maanaam mooy rapport bi nga xam indi nañ ko, su boobaa bépp député bu mu mën di doon am nga sañ-sañu nga jël kaddu pour wax ni rapport bi li nga ci gis baaxul, nañ ko delloo commission bi. Ma koy def nag, koo xamante ni am nga expérience parlementaire pendant 10 ans, maa ngi assemblée bi mooy sama deuxième mandat. Ci la waa Yewwi Askan Wi xool ci man, parce que ñoom amuñu expérience parlementaire, dañuy doog a ñëw, ay nouveau lan. Bi ñu ñëwee ñu xool si man fi ma jaar, ñoom tam ñu jaar foofu noonu. Moo tax sama collègue PDS yi mere ma si, waa Benno Bokk Yaakaar mere ma si. Mais li si gën a garaaw mooy ay député Benno Bokk Yaakaar dan ma wax ni ma: yow Cheikh Abdou Bara Dolly, na nga changer sa position pour que ne delloo la sa 100 millions yi nga fere woon ci li nga xamante ne maanaam mooy sa parrainage. Bin ma ko waxee, la ma leen wax, may leen: yéen da ngeen a yabaate, te yaakaar naa ni man sama xaalis bi ma fere askan wi ma ko gënal. Man bu ma changé sama position pour bañ a taxawal askan wi, su boobaa jar na ma démissionner, bañ a nekk député. Muy affaire corruption yi ñuy wax rek ak di jéem a xupp nit ñi, fépp la am. Ma continuer sama taxawaay, wax ni loi bi baaxul parce que loi bi amul date, dafa violer constitution bi, nin ko defee baaxul, nañu ko retirer. Bi ma ko waxee, ñëpp tàmbali di wax Cheikh Abdou Bara Dolly moo ubbi débat bi, moo tax joxe orientation ba tax que député Yewwi Askan Wi topp ko ba bëgg a bloquer Assemblée nationale. Parce que li si jublu woon nag ñaar la, mooy comme xam nañ loi bi baaxul, ñun amuñu majorité, parce que waa Wallu muy Liberté et Démocratie Changement, man maa fa nekk ak Lamine Diallo contre loi bi. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp dañ koy wote, waa Taxawu wote wuñu ko ak waa Yewwi Askan Wi. Kon ñun boo ñu boolee ay 53 la ñuy doon wala loolu, ndax amuñu majorité. Mais comme xam na ni loi bi ñun mën nañ ko bloquer, ndax bu article 74 bi jàllee woon ñu continuer débat bi, damay ubbiwaat li nga xam mooy article 75 pour ajourner débat bi, ñu di li nga xam ne mooy retirer procès bi. Te bu ñu ko defoon encore, 53 députés yi bindu woon ci article 74 bi ni ma ko dirisee woon, 53 yooyu bi ñu binduwaatee loi bi ba minuit du jàll. Stratégie boobu lañ tegoon. Mais comme nag ñoom Lamine Thiam mag la, xam na mbir mi, mu jekki-jekki jóge fa la ñëw appliquer article 72. Te article 72 ni ñu ko waxee bokkul ak ni moom ni mu ko waxee, parce que article 72 dafa wax ni heure bu débat amee ba liste bi njëkk bi jeex, deuxième liste bi am na député bu mu neex mën nga yëkk sañ-sañ nga ni comme wax nañ ci li ñu war a wax ci première liste bi, kon jërtu ñuy ubbiwaat beneen liste. Loolu article 72 wax. Bi nga xamante ñëw na nag ni léegi débat bi buñ ko def en tant que loi boo xamante ni dafay modifier conseil constitution bi war a yor dundu Sénégal 18 millions de personnes, ñu ne nañ ko wote sans débat. Loolu moo tax bi ñu paree, man ku ne xam ne ni jubóowuma ak waa Pastef, pas seen leader Ousmane Sonko sama xarit la, mais ñen ñi nga xamante ñoo bokk Pastef te duñ def yoon, duñ wax yoon, di jaxase, ñooñu jubóowuma ak ñoom. Dañuy toog un an du ma tuddante ñu assemblée nationale, wax ak man assemblée, wax ak Abdou Mbow moo leen ko gënal. Te Abdou Mbow benn bokk Yaakaar la bokk. Waaye man mi nga xamante ni maa doon jàppale Ousmane Sonko di ko xeexal ba fii may wax ak yow, dafa mel ni man seen noonu la. Te fekk ni man dama bëggul ku ma yilif, parce que dama am sama liberté. Man chef de parti la, Ousmane Sonko mooy sama nawle ak Macky Sall, ñoom maay seen kilifa ñoom ñëpp. Loolu moo waral yenn position yi ñu koy am ci Assemblée nationale. Mais teewul bi nga xamante ni li war a am muy l'essentiel pour Sénégal, ñu war a déposer recours bi, d'accord na ci recours bi ñu déposé ko, parce que xamoon nañ ni ñun bu ñu ko déposé dañuy am ndam, parce que xamoon nañ loolu. Loolu moo tax may féliciter groupe parlementaire Yewwi ak non inscrits yi, Ak ñun ñëpp ñi nga xamante ni bokkoon nañ signature pour ñu déposer li nga xamante ni moom mooy recours Conseil constitutionnel, ngir que mu delloo àq ak yelleef Sénégalais yi ci li nga xamante ni moom la ko Assemblée nationale xañ. Ndax nag bettul kenn, Assemblée nationale mënul tuumaal siis yi corruption ba pare wote loi boo xamante ni Conseil constitutionnel moo am habilité pour man see wax, nga ñëw bëgg a violer constitution boobu noonu. Assemblée, Conseil constitutionnel day freiner Assemblée nationale. Léegi muy loo xamante ni tey am na décision Conseil constitutionnel bi. Ginnaaw bu ñu leen saluer ci seen courage bi ñu jël, parce que jafe woon na ci ñoom, mais ñu delloo lépp Sénégal gi nga xamante ni moom moo ci am ndam, kenn amu ci ndam ku dul Sénégalais yi. Wax ni li Assemblée nationale def luy loi numéro 04 2024 modifié bi nga xamante ni mooy article 31 bi wax ci affaire maanaam durée de mandat président de la République, Conseil constitutionnel annulé ko simplement parce que méngoowul ak constitution bi. Article 103 dans la constitution, dernier alinéa, dafa wax ni mbirum mandat président de la République, at bi muy at bi, 5 ans yi ak durée bi, kenn amul seen sañu laaj laal ko. Nombre de mandat yi, boo demee ci article 27 ci constitution bi, waxaat na ko foofu noonu. Kon ñoom fi ñu tëgg sukkandiku fa.